Nuyu nañu leen mbokk yi, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, di ko tàmbaleek wopp ji ñu naan variole du singe, am ñu koy tuddee mpox, mu di wopp joo xamante ne ji kon Sénégal dégg nañ fi cas bu njëkk, di genn gan gu fi ñëw moo ko fi indi. Am na it nag ñoo xamante ne ji ñi ngi leen tuddee cas contact, di ñoo xam ne moom waa ji jot naa am contact ak ñoom, seen lim toll na ci 25. Ana fan lañ ci toll ci wa tey ak yu ne mel? Docteur Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention, yëkkati kàddu nag di sensibiliser askanu Sénégal. Ñu teewlu ko Cheikh Diop ak Diafara Ba.
Fii ci réew bu Sénégal, benn doomu aadama woo xamante ni nag am na jàngoro yi variole du singe, moom lañu fi daal di nemmeeku. Mu nekk nit koo xamante ni nag ma nga bàyyeekoo ca biti réew, daal di dugg fii ci suñu réew. Naka noonu itam daal di nañ koy ber ngir rek dakkal law tànge gi.
Bitim réew la jógee, bitim réew la jógee te doon tukki, Yàlla def mu dugg ci réew mi, mais feebar bi dal ko ci biir, mais nag jëlewu ko fi. Loolu aussi lu jar a xam la, parce que mpox amugu fi. Donc moom jëlewu ko fi, biñ defee interrogatoire tamit jëlewu ko fi. Donc mu feebar, ñu jël ko en charge, entré ko hôpital, ah ñu koy faj. Mais nag aussi, macha Allah, wér-gu-yaramam daal amul benn tiitaange bu ci nekk.
25 ci ay cas contact yoo xamante ni nag ñoom lañ jot a nemmeeku. Ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram daal dinay jël bépp matuwaay bu war ci wàllu wi.
Contact nag du nit ku feebar, déedéet, da fekk ku feebar ki mos ngeen a bokk bërëb nga xam ne ci ay fan yi nga xam ne moom mun na la wàll. Kon nag ñooñu dañ leen a war a xam ñépp, ñu dem ba def liste ñi nga xam ne ñoom la jot a amal jokkalante. Su ñu amee liste boobu, ñooñu dañuy xam fu ñu dëkk, am seen numéro de téléphone, war leen topp 21 fan.
Ci loola itam, jàngoro ju ni mel am na nu muy def ba rek di feeñ ci yaramuk doomi aadama bi, nees def ba daal di koy artu.
Feebar bi mun nañu wax ne que puisque maladie infectieuse la, doomu jàngoro mooy dugg ci nit, yaram bi dina tàng, dina am ay mettit ci yaram bi, ci cër yi, lu mel ni bopp wala loxo yi wala tànk yi wala ndigg, loolu yëpp dina am. Dégg nga, même ci put bi mun na am ay problème, mel ni kuy wannaasu bi am ay jafe-jafe. Mais surtout li ci ëpp solo, li ci am solo, mandarga bi nga xam ne moo ñu gën a moo ëpp solo mooy nit ki yaram bi dem ay putantaan yi ci kanam gi ak ci loxo yi wala ci tànk yi, wala bu yàggee dem ci yaram bi yépp. Putantaan yooyu nag dañuy dem ba xelli, bay xelli. Loolu di xelli nag, ndox moobu di génn ci moom nag, loolu moo faral di, loolu mooy tax nit ki di gaaw a mun a wàlle, dégg nga, parce que fu mu xelli rek mu tax yaa xam ne ci drap wala ci table wala ci leneen ak leneen, wala nit ki nuyu la, loolu moo lay jox doomu jàngoro ji. Loolu passé, nit ki ko am tamit dafa war a beru, yaa xam ne hôpital moo ko ber, wala mu ne su dee yëg na ko balaa boobu aussi, mu fexe ba ci waa këram mu bañ a jokkalante ak ñoom.
Variole du singe wala mpox, mu mel ni nag doon na ab jàngoro joo xamante ni day wàlle. Feebaru tuppe am lawtaange bu jéggi dayoo. Ci loolu itam, ministère de la santé ji ñaax askan wi ñu daal di jël seeni ay matuwaay. Lu ni mel dina mën a tax ñu rek daal di def kéem kattan ba bile jàngoro du doon luy law ci askan wi.
Jamel ma nga ca diwaanu Fuuta, askan wi ñoo ngi ci jaaxle. Li jur jaaxle gi mooy inondation ya fa amoon at mi ñu génn, da leen a juraloon ay jafe ki coono. Jamono ji nag ñuy seenum ndox boole ceekit fleuve Sénégal bi tàmbalee yéeg, mu di dafa doy waar lool, gën leen a tiital. Ñu bëgg na kilifa yi jël ci matuwaay nu mu gën a gaawee, ndax bu ñu seetaanee la woon daaw dalaat leen, dana doy waar ci ñoom. Ñu teewlu kàddu yi Amidou Diaw moo amee seen kàddu, ñoom askanu Jamel. Ali Bandel Ñang moo taataan kàddu yi.
Ndox mi daaw gis ngeen dugg na dëkk bi, yàq na dëkk bi. Ba tey bi fi ma waxee yéen, am nay bâtiment yu daanu, kenn defaru leen. Te autorité yi nekk fii nii, ñu gën a jege, muy maire, di préfet, di sous préfet, xam nañ li fi xew, waaye jéemuñu wut solution, ndaxte lii problème immédiat la. Nit ñaa ngi sonn, am na ñoo xamante ne ba léegi amuñu fu ñuy dëkk. État bi ba léegi dégguñu sax si rajo ñuy wax waa Jamel massa. Te lu yàggul temps rek am na lu xewoon Caaroy, gis nañ le président mu dem foofu di leen nemmeeku, di leen masawu. Ñun Jamel daaw ba ren benn autorité masawuñu. Ñun dafa mel ni ñun kenn yëgul lu ñuy jooy, kenn yëgu ko.
Mu nekk mbir moo xamante ne mbir mu doy waar. Ñu xam ne ay citoyens sénégalais lañ, ay citoyens sénégalais comme waa Ndiaganiao, comme waa Ziguinchor, comme waa Dakar, comme waa Thiaroye, comme waa Parcelles bi amoon dënd temps yi passé rek, ñun si ñooñu la ñu bokk. Waaye nag il faut problème am ñu door a ñëw fii di def cinéma. Li ñuy def ni cinéma la. Saaku yi ñu indi fii fajul dara, saaku yi ñu indi fii fajul dara, réglé wul benn problème. Ñun xiifuñu ba ñuy indil ay ceeb.
Ginnaaw askanu Jamel foofee ca diwaanu Fuuta, askan weneen wu nekk ci jaaxle mooy yeewoo ca diwaanu Ndeer ca Waalo la. Ñoom it taw bi da leen a yàqal lu bari, bokk na ci ay yoon yu dagg, ay hectares yi tool yi ñambi yu yàqu, ay tool yi gerte it yoo xam ne noonee la ñu yàqoon. Lu bari ci seen pataas bañ doon bay ak ñambi ja aw na yoonu kon gasax. Ñu ne nag lii moom bu ñu ko seetaanee mu wéy dana doy waar lool ci ñoom. Bëgg-bëgg gi mooy kilifa yi taxawu leen ndax sonn nañu. Ñu fekki leen foofee ca Ndeer, ñoom baykat yi. Ousseynou Diop ak bi Sekk la ñu ci yàndal.
Dagg ay téeméeri téeméeri hectares yoo xamante ni jëm ci wàllu pulox bi, pataas bi ak lii di gerte bi nga xamante ni kenn mënu ko jariñoo. Loolee mooy dégâts yi nga xamante ni lu jëm ci wàllu taw bi daan na koy def ci diwaanu Ndeer. Fii askan wi jaaxle, am itam lu leen naqari.
Ñun bay kese nañ yaakaar, amuñ benn activité bu dul bay ci tool yi si nii xëy di ci gont. Lii biñ ko perte, dañ yaakaaroon ni racines yi si des muy nga xam ni bëriwul, mën nañ ko utiliser. Pexe bi na amoon mooy dem xonti jeeg mu rey sunu ay bàyyi ma encore, parce que lii baaxatul, lii mënuñu def lu dul sànni, amatuñ si benn pexe. Léegi nag ñoo ngi nii di talal suñu loxo gouvernement bi ñu dimbali.
Ci kàddu chef de village bi, état bi tey jile kon dafa war a jàppale ñi nga xamante ni ñooy askan bi, ndaxte jamono jile ay jafe-jafe yu mag la ñu am.
Ndax xale yi demuñu dikkuñu, fii la ñuy toog di liggéey. Yàqu-yàqu bii fi am nag tey, bu fekkee jàppale wuñ leen si, mën na indi seen xel tourné ñu jëm feneen. Pataas bi moo yàqu, ñambi, gerte mooy li nga xam ne mooy suñu ëpp doole si mbay. Tey lépp yàqu na. Ni nga xam ne ni la amee nag tey, ñun li ñu war def yëpp def nañu ko.
Ndeer dugg fa doon lu metti, yoon bi baaxul, waaye tamit digue de protection bi nga xamante ni tey jile moo war a aar lu jëm ci wàllu dex gi taani ko la ñu bëgg ñu jàppale leen ci.
May Ndeer Mal bu leen taxawul dañuy nas xaay, parce que dañuy nekk si suuf, dañuy suufee. De protection bi Yàlla def na duñ ci waxtaanoo ak SAED, ñu jox ñu machine ren, parce que machine bi liggéey na lu toll si 800 et quelques mètres yoo xam ne def na ko fi ba am na fu mu ñu teyal. Ñun dañuy nekk si yoonu développement di dem, te li ñuy war a développé, yoon bi daf si war a bokk, daf si war a bokk, obligation la pour ñu defar ko.
Ci diwaanu Ndeer, taw yu bari ñu nemmeeku ci fan yi ñu génn tax na tey jile askan wi ñuy nekk ci loraange. Ay téeméeri téeméeri hectare nag dina nax saay bu fekkee ni état bi jugu ci nu mu gën a gaaw.
Wutali diwaanu Mbour, foofeet taw ya fa wàcc bari na lu mu fa yàq, rawatina ci quartier bi ñu naan Onkat. Am na fa kër goo xam ne moom daanaka genn wàll gi daanu na, boole ci kit conduite mu di tuyau ndox bu am solo bu Sen'Eau toj ba mu indi fay jafe-jafe. Maître Abdoulaye Tall demoon seeti askan wi nga xam ne ñoo nekk ci coono jamono ji ca quartier Onkat ca Mbour. Moom député bi sàkku nag ci kilifa yi ñu taxaw ci lu ni mel ngir coono bi askan wi dund muy wàllu inondation yi at mu nekk ñu sàkk ci saafara. Honorable député Abdoulaye Tine la ñuy teewluy kàddoom.
Ñun ñëpp ñu ko gisandoo, gis nañ ni ndoxu taw bi moom laal na fi bu baax a baax a baax. Dégâts yi mu fi def sax maar day taan ni est-ce que def na ko feneen, parce que créé kàmb goo xamante ni nii dañ ne la ab këru lëmm mu ngi ci biir kàmb gi. Loolu lu doy waar la. Laal na feneen nag yeneen quartier. Tey jii fu mel ni jàmm gën, ay kër yu bari ñu ngi ci biir ndox mi. Fu mel ni zone Sonatel, ay kër yu bari. Boo génnee Mbour tamit, département bi, fu mel ni Joal tamit ndox mi def na fa kii. Muy ay mbir yoo xam te ne Yàlla tamit moo ñëw ak ndoxam, waaye li ñu doon ñaan mooy ayibu ndox umpuñu, waaye comme demee na nii da ciy baax tamit ñun ñëpp ñu joxante loxo, joxante loxo pour jéem a taxawu population yi. Te gis naa ni tamit bonne volonté yi ñu ngi ciy def seen doole. Bonne volonté yi tamit, même bu ñu amul doole bu ñu ci def, ñu ngi taxaw di masawu également ki nga xamante ni tamit lu mu ci loru la bari na trop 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 trop. Këru lëmm gu mu dëkkoon ak njabootam, tey jii il s'est retrouvé dans la rue, ba tey ay nit a koy fat. Loolu tamit lu metti la. Alors li ci des nag mooy gannaaw ba ñu xoolee gis dégâts yi, xam nañ tamit li ko waral, parce que expliqué nañ ñu ne ay liggéey yu fi Promovilles doon def la moo dem ba indi lii di fi ndox mi doon jaar mu fat ba nga xam ne ndox mi maintenant dootul demati. Te ndox nee nañ fi mu doon jaar boo ko bàyyi dina ut beneen yoon bu mu jaar, te boobu ay dégâts la fay def. Looloo indi lii. Li ma si naqarlu rek mooy diggante bu gàtt la boo xam te ne nii laajul sax alal ju bari. Li mu laaj rek mooy volonté, ñu jóg taxaw fii fexe kereel utal yoon bi ndox mi yoon ba mu dem ci canalisation. Mu ngi à 200 mètres du lieu des dégâts, à 200 mètres du lieu des dégâts. Xam nga loolu tamit lu doy waar la.
Waaw, loolu tamit dama leen siy ñaax. Je pense que autorité publique yi, comme gis naa sapeur pompier ñëwoon na fi, gis naa tamit waa CNO déployé nañ. Gis voilà, gis naa tamit waa sécurité publique ñëw nañ, mooy la police ñëw nañ. Li si li kii rek mooy pouvoir public yi tamit ñu attirer seen attention, ñu ñëw. Ku mel ni waa ONAS nañ ñëw gën ñoo jàppale, la direction de la prévention et de la gestion des inondations nañ ñëw gën see jàpp, parce que fii tamit soxla nañ ci. Ñëpp xam nañ ni 3 fan a ngi nii daanaka booy xool nelawuma, sama chauffeur xam na ko, maa ngi def lu ne pour machine yi dugg biir Mbour.
Ñu bàyyee ko quartier Onkat foofee ca Mbour, wutali Suusung, ma nga ca diwaanu Njagañaaw. Coowal suuf la fa woon, askan wi doon bañ ñu jël seen tool yi ubbi fay carrière de basalte. Nee nañu fa ñu taxawoon fa la ñu taxaw ba léegi. Ànd nañu nag ci ñu amali waxtaan, waaye ci kaw ñi doon manifester ba ñu jàpp leen, ñu libéré leen. Ñi nga xam ne it carrière yañ fa bëgg ubbi dafa am lu leen yàqal, ñu boole leen ci waxtaan yi. Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye teewaloon nañu Télévision Futurs Médias ci conférence de presse bi ñu doon def ca Suusung.
Président Diomaye Faye, jooy naa man mi sa sœur.
Aminata Sarr moom ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoo bokk benn yaay. Conseillère ci mairie bu Njagañaaw bi le ne fa mu féete woon fa la féete ba tey.
Rus naa, jaaxle naa, ndax lii warul nekk si sa kii, si sa nguur. Nguur bu fi jóge moo dund ci biir susum ba léegi, nangu sa yëf, foqati sa suuf, dóor la, tëj la, loolu moo fi nekk ba léegi.
Daanaka ñi dëkk ci Suusung yépp te bokk ci collectif bi sàmm seeni suuf ñoo tase ci penc bile. Ñoom nag weddi ba set ne jotuñu benn ndàmpaay ngir joxe seeni tool.
Dara amu ci, c'est faux, c'est archi faux. Ñu gis xaalis, nañu wone xaalis boobu fan lañ nekk ak ñan ñoo ko joxe.
Ci jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi le, ñu ni itam li ñu bëgg mooy ñu daal di bàyyi juróom-ñeenti ndaw ñi nga xamante ne gendarmerie bu Njagañaaw moom moo leen tegoon loxo. Loolee nag lu mënul ñàkk la bu ñu bëggee ñu toog waxtaan.
Parce que nit ki mun ñu ko jàpp mu nekk principal intéressé impacté, ngay waxtaan ci ginnaawam. Nañu fexe ñu libéré ñi nga xam ne téye nañ leen. Léegi ku ñu wooti ci waxtaan ñu déglu la, da ngay waxtaan, ñun ñu wax tontu.
Beneen yoon kon ñoom ñile di woowaat kilifa yi ngir ñu àddu.
Dañ bëgg ba nit dee fii ci suusum ñu soog a jóg di wax. Na ko président xam ak premier ministre. Président li mu wax Ndengeleer na ko appliqué. Ñëpp dégg nañ ko, vidéo yaa ngi nii. Nee nañu suufu béykat yi nañ ko bàyyi ak béykat yi. Moom moo ko wax, ñëpp dégg ko.
Bile yoon nag waa Suusung am ndimbaluk yeneen kuréel yu ci mel ni buy sàmm suufuk Taset ak itam kuréel buy sàmm suufuk Jàkk ak itam Collectif pour la préservation et la valorisation des terres paysannes. Naka noonu itam ay activistes ñëw nañu ngir jàppale leen.
Feneen fu coowal suuf am ba nar a yëngal dëkk ba mooy ca Jombati, ma nga ca département bu Bounkiling. Askanoo ñoo jóg di tuumal village ba ñu taqaloon ne dafa bëgg a xàppati seen suuf lu toll ci 20 hectare, moomale ko boppam. Mu di loolu nag buñ ci waxul, nee nañu mën naa indi coow. Bakary Konté, Xaali Jàmme la ñuy fekki ci diwaanu Sédhiou.
Suñu bakkan la ñu teg, suñu bakkan.
Tension bi dafa jóg loolu ci diggante population yi nekk fii ci diwaanu Bayamba ak Dar Salaam. Waa Bayamba nag di tuumal waa Dar Salaam ñeneen dañuy jël seen suuf lu ëpp ci 29 hectares, ndaxte nanguñu respecté frontière bi nekk seen diggante.
Dar Salaam Cissé ak Bayamba def nañu frontière trois fois, te awaa loolu Bayamba 500, 600 ati Bayamba mu ngi fii. Dar Salaam Cissé 1994 la samp. Ñu toog suñu àll bi, ñu def leen jàmm ak salaam. Ñoom ñu def frontière suñu diggante trois fois. Quatrième fois ñu oo état Sénégal, maire, ancien maire de commune Diambati moo ñëw mu def bornage suñu diggante. Bornage boobu passé nañu ko. Fekkee ñun dem nañu, ñu ootee ñaar chef de village ba ñu d'accord, ñu ne fii la maire bi samp foofu bornage. Bornage boobu dañoo bàyyi ci pekk yoon bi, ñu wiire ci kanaaw di dugg suñu àll bi di kor foofu 29 hectares.
Ñoom nag ñuy tuumal sous-préfet bi, mu ne moom sa complice la ci mbir mi.
Dañoo bugg suñu bornage bi mu continuer pour kenn bañ a dugg ci moromam. Sous-préfet bi mu ne waaw, d'accord naa, danaa jubal bornage bi, ligne bi en direct. Mais léegi musalaha am na, loi am na, mu nekk le 16. Mu ne léegi bu fekkente ne moom def na alignement bi, léegi Dar Salaam Cissé lu mu kor suñu àll bi, ñu bàyyi leen loolu. Waa dëkk bi d'accord ñu loolu, ñu ne duñu ko d'accord tey, duñu ko d'accord.
Population yi nekk fii ci diwaanu Bayamba bëgg nag président de la République mu daal di réagir si nu mu gën a gaawee.
Li nga xam ne Bayamba moom la yeeyoo, Bayamba moom la moom, du ñu nangoo tey, du ñu jokko kenn pour mu def suñu àll bi désert. Kon léegi ñu ngi ñaan état bi mu xam lii moo xew. Bu fekkente ne état Sénégal mu ngi fii ba tey, ñun kay kilifa la ñu soxal, du ñu weddi suñu kilifa, ñu ngi leen di xaar lan la ñu saafara affaire bi.
Conflit bi nag diggante ñaar dëkk yi am na doole lool, ba tax na autorité compétente yi nar a réagir si nu mu gën a gaawee balaa musiba du fi am.
Mairie bu Ndakaaru am na njiit lu yees, Abbas Fall la. Tey jii lañu ko fal ginnaaw ndaje mi conseil municipal yi doon amal. Ba ñu wootee, am na moom Abbas Fall 40 voix ak 9. Ngone Mbeng moo ca topp, moom 30 voix la amee. Mohamed Massamba Sey bokkoon ci candidat yi 8 voix, Daouda Gueye am benn voix. Mu Abbas Fall, ginnaaw pal gi ñu ko fal maire de Dakar, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye yëkkati na kon ay kaddu wala bokk posté na tweet jaarale ci way xaral yu yees yi kon ngir daal di koy félicité ba noppi ñaanal ko ci yan bi nga xamante ne ji moom la ñu ko yan. Moom Abbas Fall ne maire de Dakar mu yan bi oyof, li ñuy séntu ci moom mu matal ko. Lu aju ci élection yeeg ni mu amee tey jii nag, Aminata Mbare Sow la ñu ci àndal ngir ay leeral yu gën a yaatu. Jàppandewul ñu wax ci leneen mu di gàmmu gi ak diwaanu Ndar. Foofee moom li ñu seetlu mooy danañu ko fa tàmbali ak burdu bi ñu war a door ci fi nga xamante ne ji mooy juma Isxaan ba ca diwaanu Saint-Louis. Di loolu ku ko tudd xel dem ci njabootu ko Sëriñ Mama Jox Cissé. Académie bi mu taxawal bari nay ponk yoo xamante ne jigi kon fas nañ ko ca yéene waxtaane. Ñu teewlu ci woowule wàll kàdduy leeral imam Serigne Mouhamadou Abdallah Cissé, ñu déglu ko ak Ousseynou Diop.
Kaw nag nga dégge ko naka mag ñi déggee woon. Fa tabaarakallaahu, ñu jëm nag ci burda. Lan mooy burda ak lu waral ñu di jàng burda? Mooy manto yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daan na am sax i borom xam-xam yu egg ci ni al burda dafa waroon tudd al bura. Al burda ak bura dañu xaw jege mi ñu bokkuñu. Al burda mooy manto bi, al bura mooy li wéral. Mu ni kii nga ñaan ko jëlee ci wér, dafa waroon tudd al bura. Kooku yiw gu rëy la. Kon li ci nekk bare na. Problème yi du yem rek ci gàmmu. Am na ñoo xamante ni suñu xëyee par jour te nekk ñu ci tariqa yi, ni ngay xëyee lazim def sa wazifa, ñoom dañuy xëy jàng burda, ndax la ci nekk ci yiw, ndax burda leer la, ndax wax sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci biir.
Ñu waxtaanee wàllu tàggat yaram ak Afro Basket Sénégal. Lu aju ci Afro Basket bi, gis nañu ne kon jéego yi ngir mën a yegg ci final bi day jafe jamono ji. Daanaka 1997 ci la ñu gëj a, maanaam ginnaaw 2005 kon ci la ñu gëj a finalu. Mu di ay jël yoo xamante ne ji xëy na li ko waral bokk na ci njuumte yu néew yu ñu def, waaye ñàkk sens ci buñ ko séqeeg yenn équipe yi. Cheikh Sadibou Diarra ci ay leeral.
2013 ba léegi, Sénégal ci demi-finale yi lay yam ci Afrobasket bu góor ñi. Jafe-jafe buy jóge ci rëq-rëq yu ndaw.
Malchance am na si, mën nañu peut-être aussi ay détails. Man loolu laa gën a gisee, parce que booy xool niveau basket bi moo ngi fii, parce que équipe mënul chaque année bu demee egg ay demi-finale wala finale du gagner, mënoo ne équipe bi amul niveau. Donc loolu lu ñu mën a jàngatee mooy ay détails yoo xamante ne war nañ ko mën a jéem a jàngaat, surtout niveau coach yi, tout ce qui est expertise en basket. Donc jéem a xool nan lañ mën a def ba bien finir, parce que déjà par exemple ren Afrobasket bi nii mënoon nañ ko gagner franchement quoi, c'était à la portée, parce que effectif bi mooy fi woon. Voilà, on avait des arrières super bien entre Boissy ak Branco, pivot yi booy xool Badji, voilà, il faisait du bon travail. Après contre Mali, bon, on va dire c'était des détails quoi. Il y a un manque de concentration, coaching bi aussi, il y avait un peu de défaillance, donc mais je ne vais pas rentrer là-dedans. En tout cas, je reste positif et j'espère inchallah que dina changer peut-être Afrobasket yi di ñëw, inchallah dina Sénégal dina. Ñu doon am ñu bëri ay grande taille lañ, ay pivot lañ. Après ñu bëri ñu doon wax naan Sénégal, voilà, on n'arrive pas à former des petites c'est-à-dire des petites tailles, tout ce qui est meneur arrière. Mais loolu booy xool ci trois dernières années yi avec Boissy ak Branco, voilà, et même boy bi Mané. Donc booy xool, voilà, on arrive maintenant à bien former tout ce qui est arrière meneur. Loolu problème boobu la ñu amoon. Donc naa ne bu ñu amoon un peu d'expertise, c'est-à-dire un peu d'expérience dans le groupe, bon, boo andi woon un peu peut-être Youssou Ndoye wala bon Tacko sax baax na, bu ñëwoon ak envergure am ak taille am, il peut aider. Mais plus joueur NBA yi entre Georges Niang ak Mohamed Gueye. Moi je trouve que bu ñu ñëwoon ren, parce que Georges Niang, voilà, am na expérience NBA, yàgg na.
Ràññeeku na itam ci wàllum individualité yi ci édition 2025 bi. Branco Badio ak Jean-Jacques Boissy Ñoo nekk ci ñaari place yu njëkk yi yu meilleur marqueur yi ca Angola.
Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf. Ginnaaw basket, dañuy waxtaanee wàllu football ak CHAN bi. Ñu ngi ci demi-finale yi. Sénégal war ci football ak Maroc suba ci talaata ji lay doon bu 5h30 jotee. Mu di ñaari gaynde yu ca war a daje, Lion de l'Atlas ak Lion de la Teranga. Waaye Souleymane Diallo ak kenn ci football katam yi di Daouda Ba, li ñu jàpp mooy tey la ñu gën a am yaakaar ci ne liñ ca bëgg ci boobu le match nañ ko ci am, mu di ndam. Conférence de presse lañ doon amal, muy conférence de presse yi ñuy def laata kon match di am. Ñu teewlu seeni kàddu.
Dolli ñaan parce que ñu ngi dem jouer match bu am solo. Et je pense que effectivement tey tout le peuple sénégalais jóg na pour accompagner ñu. Et ñu ngi talal suñu ñaan di leen de que vraiment ñi ñaanal ñu vraiment pour que suba ñu jël ndam ci kaw vraiment équipe marocaine bi.
Que bah, c'est pas facile. Ah, bah, on va jouer le Maroc et tout, mais bah, on va faire de tout pour voilà. Genre, on va faire le tout pour Inch'Allah aller en finale, Inch'Allah.
Kàddu yooyu, mbokk yi, moo tëj xibaaru timis yi. Fa lañ ci yem. Amoon mbégte àndoon ci ak yéen. Ci kanam tuuti di ngeen ànd ak Souleymane Niang ci xibaaru nasaraan yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.
Salaatu lazi fi kulli.
Niñ koy defee at bu nekk, dañu ñëw jàppale comité d'organisation bi. Motuwaay yëpp jël nañ ko pour réseau bi jàppande, ñu mën a def màggalu jàmm. Indi nañu fi ay site 5G pour que nit ñi aussi mën a profiter ci woote yi ak ci internet bi.
Fii ci espace presse moom, connexion bi stable na. Doo def 5 minutes te envoyé woo say élément mu àgg fi nga xam mooy sa rédacteur en chef. Kon loolu rek doy na ndam. Sonatel jaaraama, Sonatel ca kaw ca kanam ci li nga xam moom la ñu liggéey ci biir Sénégal ak àdduna wërngal këpp.
Yéen li ngeen def sax xamu leen ko. Da ngeen doon liggéeyal Yàlla waaye daj ngeen. Ñi ngi sant Orange Money di feddali suñu kóllëre ak moom.
Orange Money at mu nekk it mu yëkkati di defu ko it Daaru Sow kepp, da koy def fu bari ci biir Touba. Waa Touba Daaru Salaam Sow gépp ñu ngi leen ciy gërëm, waaye jullit ñi nga xam ne dañuy màggal si te ñu leen koy joxe ñu di ko jëfandikoo it, am nañ mbégte ak kontaante ci Orange Money.
Salaatun wa taslimun maal bisri sarmada.
En route vers la Coupe du Monde 2026, le Sénégal joue contre le Soudan le jeudi 4 septembre 2025 à 19h. Rendez-vous est pris au stade Maître Abdoulaye Wade de Diamniadio pour soutenir l'équipe nationale du Sénégal. Sunu équipe nationale bi am yitte lool jeexal ci ni mu gën a jekkee lii di éliminatoire yi, fas yéene nag dalal fii équipe bu Soudan, jouer ak ñoom, duma leen laata nag ñuy dem foofee di RD Congo ca Kinshasa ngir nag jëli suñu qualification. Lii nag moo tax ñu war a dajaloo kon doon benn say manko dem jëli ndam li ci suñu diggante ak Soudan ci stade Abdoulaye Wade, jeudi 4 septembre à partir de 19h. Na stade Abdoulaye Wade fees ba ne dell, tamay asikoy na ñëpp ñëw, ndax nag Sadio Mané, ñoom Kalidou Koulibaly, Iliman Ndiaye ak gars yi ne teew leen indi drapeau national, yëngal ci kaw, ñu yëngal ci suuf, ba noppi nag booloo jël doole ji dal ci kaw RD Congo, foqati qualification bi, dellu Coupe du monde. Mën ngeen bés ni ki tey jii jënd seen ay ticket ngir teel a faggu. Mën ngeen a dem ci www.fsf-ticket-stade.com. Le 4 septembre, ndaje mangoog Sénégal Soudan, kenn war ko wuute te kenn du ko wuute ngir pousse l'équipe nationale bi vers le succès. Kon boog la nouvelle est donnée pour une belle victoire.